Bal ba takkan sa Assemblée nationale, le président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique dana tontu Diomaye Faye, Aldiouma Sow naaru pël bi ak Abdourahmane Diouf ak Mary Teuw Niane Mary partagé. Ci Assemblée nationale de moom le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique nan du règlement de compte de déedéet, dañoo bëgg leeral alal réew mi ak nuñ ko yore ak nuñ koy jëfandikoo si kattan Yàlla mbaaxam. Kon jàppale ni moom Aldiouma Sow naaru pël bi, le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique tontu na ko. Aldiouma Sow ministre par askidam moom naaru pël bi, moom Aldiouma Sow naaru pël bi de instant bi bu waxtee dara amul kenn ku koy tontu si kattan Yàlla mbaaxam, parce que Aldiouma Sow dafa am leneen lu mu war a leeral. Moom Aldiouma Sow lu mu war a leeral kay mooy xaalis bu mu wax ni Diomaye Faye dafa jox waa Senelec te waa Senelec génn weddi ko. Aldiouma Sow daa xam fa mu taxaw, Aldiouma Sow daa xam dara, ministre par askida la, maa la ko wax. Dawoon dem Canada lakkat foofu lakkat seen jaamur, amul kenn koy arnaque ko dul jigéen yi. Aldiouma Sow naaru pël bi, Aldiouma Sow naaru pël bi de dëkk di dal ci kaw le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar l'actuel président Assemblée nationale. Aldiouma Sow naaru pël bi amul kenn ku koy tontu ci kattan Yàlla mbaam. Moom naaru pël bi de bàyyi la mag moom de naaru pël bi appo naaru pël bi jox leen ma ko, jox leen ma naaru pël bi. Moo Aldiouma Sow naaru pël bi nit ku tuut tokk nit ki mocc nit. Moo Aldiouma Sow naaru pël bi de da ngaa war a def le tout nga delluwaat sa base, parce que sa base kenn xamula, kenn bugg la. Moo Aldiouma Sow naaru pël da ngaa war a ànd ak Diomaye Faye nga dem sa base, nga xool yow lan ngay posé si base bi. Si base boobu de boo fa duggee foofee si Fuuta di nga xam ni waa Fuuta na la ak naka la ak nu ñu bëggalee premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique. Kon jàppale as Abdourahmane Diouf jiital awale awale sa amatul léegi, awale daa seey si parti boobu noonu te musuma tudd turam man parti bi musuma tudd turam si kattan Yàlla ma am te fas yéene ma tudd turam benn yoon. Boobu parti boobu juddu tey màgg tey daan tey am doole tey dee dee tey moom parti boobu de man sama yoon nekku ci parti bi, turam di duma ko tudd déedéet, benn yoon duma ko tudd parce que bi dee na, parti bi amatul ba parti bi amatul de déedéet. Ay waay courant ba coupé na, courant ba coupé na, nguuru Diomaye Faye nii la demee. Da ngay def sa vidéo ci digg bi courant bi ne kappaj dem yoonam, kam nii la demee ngeen xam ni courant bi daa coupé jamono mu toll nii. Jàppale ma rek courant bi mu coupé gisee la ma yéen dégg sama baat si kattan Yàlla mbaam. Kon fii si réew mi de dinañ am baat parce que dinañ si wat si kattan Yàlla mbaam. Kon jàppale moom le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique nee na dinañ def le tout pour liñbët, pour lëñbët, pour leeral alors réew mi ak nu ñu koy jëfandikoo. Jàppale moom Abdourahmane Diouf dafa am problème de as daa am problème de as daa am problème de problème bi am kay mooy bu mu nekkee ministre enseignement supérieur on étudiant on ordinateur. Kon jàppale benn étudiant benn ordinateur de jamono mu toll nii instant bi defal Abdourahmane Diouf problème bu rëy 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 si kattan Yàlla mbaam. Abdourahmane Diouf as awale moom Mary Teuw Niane ndeke jàppale Diomaye Faye de ko songoon de maa la wax loolu partagé. Diomaye Faye de amul lu mu waxuloo fii ndeke Mary Teuw Niane maa gis poste yi tey si kattan Yàlla mbaam. Tey patriote yi yéen a mun kay, yéen a ëpp doole barke Serigne Bamba. Maa la wax loolu dañoo andiwaat poste Diomaye Faye bu mu defoon si Mary Teuw Niane. Kon jàppale moom Mary Teuw Niane di teskari le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar un passeur. Ah Marie, ah Marie du leen ko tontu moom Marie de garaaw bu leen ko tontu baleen ko rek baabu naax la baabu la mooy système bi. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ma Diomaye Faye amoo ko àndaloon incha Allah. Mais Mary Teuw Niane jàppal yow sa carrière politique fii la yem, maa la ko wax. Dem nañ sa dëkk Ndar, lekk nañ sow, lakk nañ yàpp, gars yi teral nañu foofu bu baax a baax a baax foofa sa Ndar. Sa Ndar googu de kenn xamul Mary Teuw Niane ab fan la dëkk. Partagé maa la ko wax.
Na nag ñu wax ni bureau Assemblée nationale mënul convoquer session extraordinaire.
Gars yi, Ousmane Sonko nii la dugg see Assemblée nationale, costume bleu de nuit ak chemise bu weex tàll, jàmm la paix. Ousmane Sonko mu sell mi, borom barrière or ba ca cité kër góor gi te mu neex a bëgg te képp koo xam ne dangaa baax, dangaa jub, danga koy bëgg, dugg si na Assemblée nationale. Gars yi, ginnaaw bi Ousmane Sonko dëbbee daara ca El Malick Ndiaye ba mu mokk rumbux rumbux rumbux, mu wisaale cuuraayu dëmm bi noonu yëpp jëfuru, ku nekk di làqatu sa ginnaaw clavier di bind di gaaruwaale. Alaaji Ousmane Sonko nee na nañu focus. Gars yi dañoo focus nag de, waaye noonu Ousmane Sonko yegsi na Assemblée nationale, war a yeggali liggéey bi. À tout moment Abdourahmane Diouf mën nañ ko convoquer mu wax ñu 40 milliards yi fan la ko dugal, ndax dañoo ne woon benn étudiant ak ordinateur, xaalis bi nag xamuñu fu mu dugg. Gars yi, Ousmane Sonko bu solee costume yaramam day tàng de.
Lu njuumte la. Xam naa ni ñoom dañoo nekk ci texte yi nga xam ne moo doon atte doxalinu Assemblée nationale balaa règlement intérieur bu bees bi. Ma leen ni ñaan ñu dellu xool règlement intérieur bi, ndax boroom xam-xam boo demee ba waroo wax askan yëpp di la déglu, war nga xool texte yi au moins. Yooyu texte nag, assemblée bi 2025 mooy at wi ñu weesu, dafa yeesalaat règlement intérieur bi, ñu def ko loi organique, nga xam ne Conseil constitutionnel da koy saytu dooga ne est-ce que règlement intérieur bi dëppoo na ak constitution am déet. Loolu jaar nañ ci ba Conseil constitutionnel li ñu bind ci règlement intérieur bi baax na, lam ca waroon génne génne na ko ci. Règlement intérieur boobu nag moo wax ni session extraordinaire bureau assemblée mun na ko convoquer, moom sax moo jiitu. Waaye tamit ay député bu ñu weesoo genn wàllu ci limu député yi war nañoo mën a de laaj ñu woote session extraordinaire. Waaye moom président de la République moom it Moom dong wala ci proposition wu premier ministre am, moom it mën na demander ñu ubbi session extraordinaire. Kon li ñu def dañ ko teg ci yoon, problème amu ci. Ñaareel bi ma bëgg a leeral mooy su ñu nee session extraordinaire 15 fan la, ñenn ñi jàpp ni ordre du jour bi nga xam ne moom la ñu tëral dafa bëri lool te duñ ko mën a def. Dama naan ndokk ñu ngi sant Yàlla, parce que loolu la Sénégalais yi bëggoon, mooy Assemblée nationale buy liggéey. Bu ñu sanoon sax na liggéey 12 mois sur 12, vacances parlementaires ak leneen ak leneen. Booy représenter askan wi, waroo am jot bu bëri pour noppalu. Kon bu assemblée bi ne man damaa bëgg a liggéey, wax dëgg Yàlla dañ ko war a wax gàcce gàllaama. Waaye war nit warul taxaw naan li mu assemblée bi li mu bëgg a liggéey dafa bëri. Bu assemblée bi liggéeyul, ñu ne assemblée baa ngay nelaw. Kon lañu fa li ñu fi dëxëñ yépp ci session extraordinaire bi, lu ñu mën a def la te dinañ ko def ba mu mat sëkk, incha Allah. Ndax ñaar a ko waral. Bu ci njëkk mooy bu dee li nga xam ne mënul génn ci 15 fan yi, 15 loi la. Ci juróomi loi yi, ñett yi gouvernement moo ko proposé. Ñu jàpp ni am na ci yoo xam ne mën na am jàmp na. Code du travail, code de sécurité sociale, dañ ko andi woon fii ci assemblée, mu am lënt-lënt bu ci nekk. Ñëw nañu ba plénière, ñu ne nañ ko delloo. Ba ñu ne nañ ko delloo nag, lañ ci jublu woon mooy nañu may gouvernement bi ak syndicat yi ñu waxtaanaat, amaana dinañu am, dinañu juboo. Bu ko defee ñu moytu yenn jafe-jafe yi. Kon yooyu dañ koy delloo si rek, lu gaaw lay doon bu soobee Yàlla. Mu des nag benn bi nga xam ni dugal nañ ko, muy la loi sur les infrastructures critiques, ndax ñépp a ngi wax cybersécurité. Am nañ fi ay attaques yu bari. Attaqué nañ fi suñu DAF bi nga xam ne moo yor suñu carte d'identité ak suñu fichier électoral. Attaqué nañ fi impôt domaine nga xam ne moo yor kopparu réew mi daanaka, wala kenn ci ko yor. Kon bu gouvernement bi andee loi bu mel noonu, jàpp naa ni ñun waruñoo xaar lu yàgg sax, nañ ko gaaw jàllale. Loolu tax ma proposé woon bureau bi ñu dugal ko, wote ko. Mu des nag ñaari proposition de loi yi nga xam ne ay député ñoo ko porté. Benn bi jëm ci article 37 de la Constitution, ci déclaration de patrimoine. Beneen bi dem ci li ñuy wax les crédits spéciaux. Lii mooy juróomi texte yoo xam ne mooy farata ci.
Gars yi, nii wax naa leen. Gars yi, xam ngeen ne Ousmane Sonko bandi politique am foo ko natt passé na ko. Ousmane Sonko bandi politique dëggantaan, gars yi, mooy Ousmane Sonko. Dafa dem ba daara mu poobar waa opposition bi ak société civile bi. Xam naa la leen poobare. Daf leen a wax ne leen certaines opposition ne voulait pas d'élection, maanaam ne leen benn kenn ci opposition bi bëgguñu dem élection ak société civile bi. Xam nga bu leen poobaree noonu, maanaam da leen di dóor askan wi, da leen di yëkkati dóor leen askan wi. Léegi fi toll nii, kenn ku ne da ngay bañ a bokk ci groupe boobu muy wax, da ngay jéem a démarqué wu pour wax ne bëgg nga élection. Moo tax gis naa ay Benn Bokk Yaakaar ak ay Babacar Baw ak yooyu ñëpp, gis naa leen ci biir ay teg. Billaahi, xoolal fi toll nii, bëgg ñoo dem élection de, bëgguñu élection am. Mais Ousmane Sonko da leen a yennu ba ca kaw rek, mu dóor leen askan wi, ne leen askan waa ngi noonu, bëggu leen a dem élection. Léegi nag fi toll nii, opposition bi kenn ku ci nekk bëggut a bokk ci groupe boobu Ousmane Sonko di wax noonu. Moo tax fi toll nii texte yaa ngi mel ne tulleeg màlli, kenn ku nekk mi ngi setal boppam.
Waaw, asalaamaaleykum. At fa Fatima la tëdd tëdd, mënumaa tëdd, ma jóg na lii, il faut ma waxtaan ci yéen, ndax seet naa ko ba seet ko, waaye farata la te përë ne ñuy wax farata te bàyyi sunna. Waaw, comme action bi xew démb noonu, patriote boobu doon jox pro loxo, man daal tëdd naa bëgg dama xalaat ci xalaat ci, waaye daal yéen patriote yi, yéen laay waxal. Gis nga, bu fekkee bëgg ngeen mu sell mii kii, bu dee bëgg ngeen ko, dee leen moytu bu ngeen demee ci mbooloom di ko bëgg a jox loxo sax sës ko rek. Déedéet, ki nga bëgg dëgg, bul ko di nangoo jege jege ko ëpp sax. Yéen dee leen ko def nii rek, bu ngeen ne ko nii mu leen gis rek, baax na, doy na sëkk pour ngeen protéger ko. Parce que comme tey waa ji li mu def, bëgg koo jox loxo far force, pro xam na ne patriote la, mais bu ko joxoon loxo keneen, bu ëllëgee ab saay-saay si lay profité ñëw pour jox ko loxo, du ko mën a bañal, ndax danaan kon daa nangul bii bàyyi bii, nangul patriote bi bàyyi patriote, te fekk demewul noonu, fekk kay ab saay-saay lay doon, te loolu wóorut.
Maanaam moment bi dañoo toll ci maanaam phase boo xam ne maanaam affaire yi maanaam il faut ngay prudent, te ñaareel ba tegu ca maanaam sécurité bi gën leen a veiller ci pro yow il faut 72 heures la. Yow tamit ngay dangoo dégg ndigal, maanaam 72 heures dina ko ñàkk a defal, nangu la dégg ndigal. Yow mi del dégg ndigal. Fi mu toll nii moomatoo sa bopp de, ñun ñoo la moom, te neneen la joxañ bi bu ne ko nii neel nii, koo dem ba ne ko bul def nii neel nii nag, kon kooku bu la neexee nga ne ko del banque say loxo, day banque, del banque, ñoo la ko wax, del banque, yaa ngi may dégg, del banque. Tey moom ci yow laay ñëw, del banque. Waaw, yéen nag patriotes yi, jàpp leen ci rek. Bu dee bëgg ngeen pro ngir Yàlla, dee leen am nii rek, bu ngeen amee nii rek di ko seen doy na. Waaye jege ko, sës ko, wala jéem koo jox loxo, wala di ko forcer jox loxo gi, jàpp leen ci ba ñu leen koo def. Mais moment bi ku ndëbin rey sa maam, boo séenee lu ñu daw. Sam papa bonu de, dañ ko yàq rek ak ma koo xam. Yàq nga ca de, billaay yàq nga ca. Ak 24 heures boobu noonu waa ji di wax film ba amoon na de, film américain boobu, dem leen ngeen seetaan ko, film 24 heures boobu, 24 heures boobu noonu chrono ba. Waa dëgg la kay, man mi sax seetaan naa ko, dëgg la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak li fi xew Guinée bi barki Demba Ndiaye, leneen ak leneen. Kii dañ koy sàmm, di ko aar, di ko aar ba 2029. Xam nga dañ noonu dañ koy aar, di ko aar, di ko aar ba 2024, waaye ñun dañ koy aar, di ko aar, di ko aar ba 2029, mu jëm ak ñun 2050. Moo tax jàppaleen ci rek, bu kenn mer, benn patriote bul mer pour jox ko loxo mu bañ, déedéet. Moomatul boppam, nangu leen, moomatul boppam. Man mi sax su ma gisoon ju ma ko jéem a dem jege ji, parce que man xam naa ne mën na maa bëgg a jox loxo, waaye maanaam dafa nekkul loo xam ne dafa normal, moo tax man duma ko jéem a sàkku. Kon yéen tamit bu leen ko sàkku, keneen ak keneen. Waaw, nit ki boo ko bëggee da nga koy protéger. Pour ngeen protéger ko nag mooy da leen ko def nii rek. Waaw, nangu leen koo gis ba pare di ko séen, di ko xool, mu leen di xool, waaye pour maanaam jege ko, teg ko loxo, teg ko tànk, yooyu moytu leen ko, yooyu nañ koy moytu. Waaw, parce que àddina wóorut, te fi mu toll ni ku seen lu ñuul moom bu yeboo nga daw, parce que ku nëbit rey sa maam, boo séenee lu ñuul da ngay daw. Waaw, maa ko wax de, bu yeboo lu leen neex ngeen wax ma, saa papa bonu dañ ko yàq. Waaw, yàq ngi ci, maa tey de, yàq ngi ci, billaay yàq ngi ci. Waaye bii dañ koy sàmm de, dañ koy aar, di ko aar, di ko aar, di ko aar ba 2029 insha Allah. Waaw, kii mooy suñu candidat, billaay mooy suñu candidat, macha Allah, Yàlla bu la ca dugg. Waaw, sëñ bi ñu ngi lay jégalu bu baax a baax nag, waaye comprendre pour rek, moomatul boppam, ñoo ko moom, ñun ñëpp sénégalais ñoo ko bokk, mënuñ ko séddoo, ndax bu la joxee loxo rek bu subaa may ñëw mu jox ma loxo, bu ginnaaw subaa ku ci bokkul ñëw du ko mën a ñàkk a jox, te du xam ne bokku ci, te kon day indi erreur. Kon ñu ngi jégalu bu baax, ngeen wee ci loolu. Yéen ñi live tamit gën leen cee wee, ngeen 72 heures pour ne ko mu dégg ndigal. Waaw, il faut maanaam moment bi muy prudent, ñuy dégg ndigal. Ay joxe loxoog lépp ci yem, dara wóoru ci. Maye bakkan ak maye loxoog joxoñ ak xoole, dara wóorutu ci. Maanaam nii kese doy na ci sëkk ak nii. Ok, ba suba ak jàmm incha Allah. Sama nelaw yi sax a ngi naaw, waaye jar na ko. Ba suba ak jàmm. Joxe loxo daal wóoratul, dara wóoru ci. Baleen noonu, yéen ñi ko bëgg bu leen ko jox loxo. Waaw, may leen ñu rek ngir Yàlla.